Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Roxu.
Waaw.
Gis nga, trop c'est trop. Te xol du oom bañ koy bës. Boobu ba tey sénégalais ñu ngi acharné wu ci man, di ma saaga ay ndey, di ma taf, di ma wax n'importe quoi, ma boole lu ma neex ak lu ma naqari. Tey bu fekkoon ku ragal acharnement la, damay woo ñi nga xam ni ñoom ñoo yor panel yi, ku ci nekk ma ne la lii ak lii ak lii. Mais trop c'est trop. Fu moo dagg sama live, parce que nit bu amee lu ko naqari, da ngeen koy bàyyi mu wax ko. Su ko waxee, man damaa nekk nit koo xam ne bokkuma ak nit ñi. Man su ma dara naqaree, dama koy wax. Su ma paree jàll ci leneen. Lu Yàlla def, ma xam ne lii la Yàlla dogal, parce que man maay liggéeyal sama bopp, maa moom sama entreprise, man maay liggéey. Mais Roxu, dama sonn. Xam nga lan mooy dama sonn? Damay boot ay nit ñu may jam ay paaka ginnaaw, ma boole lu ma neex ak lu ma naqari. Sénégalais yi xamuñu au fond du cœur kan mooy Mame Ndiaye. Sénégalais yi dañoo jàpp ni man nit ku bon laa, wala nit ku soxor laa, wala nit koo xam ni laa damay defal nit ki ba pare toogaat ci internet bi di ko wax. Fekk du loolu. Roxu, man amul ku may àndal nga gën ma. Ñoom ñëpp maa leen gën. Barki Seydina Muhammad Rasulullah. Gis nga panel bi, du ma ci wàcc. Bu la neexee nga yégal ku la neex mu wax lépp lu ko naqari, man ma wax lu ma naqari. Ñëpp ñu ngi jàpp ni immeuble joojo bi moo metti Maam Ndiaye, dafa soxor wala li. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, billaahi wallaahi wal kitaab, fàllu aw bu so rek laa yaakaar jëx réew ma càmmiñal ma reema kunta bi dee. Man am naa xolub ki ñaan, Yàlla na ma safara jël àddiya. Loolu du fee bi. Roxu, man damaa nekk nit yor xol, di am lu ma neex ak lu ma naqari. Chaque jour damay am lu ma naqari, ma génn, nit ñi ëpp ma xel génn dóor ma ci kaw sénégalais yi. Bu ko defee man ma doon sarax bi, ñu may xas, di ma taf, di taf sama yaay, di ma saaga ay ndey, di ma wax lépp. Te lépp lépp lu ma def rek dafa am lu ko waral. Roxu, maak Mama Virgile jotewuñu dara. Mama Virgile, suñu xulloo man ak moom, dafay wan ni sénégalais yi maak Maam Ndiaye xulloowuñu, parce que moom loolu la mënee. Man damay wan ni carrément lii moo ma metti. Roxu, man damaa ànd ak Mama Virgile te Yàlla rek tax. Roxu, bu dee am naa xolu kiñaan ci Mama Virgile, Yàlla na ma safara jël àddiya. Mama, heure bu amee problème, du ko partagel kenn ku muy àndal, mel nu man la koy partagel, parce que xam na sama xol. Kon pourquoi man sénégalais yi def ma nit ku bon? Roxu, tey bu ma demee ba mel nii, ba toog di wax ak ànduma ak sama constaté, c'est à cause de sénégalais yi, parce que dañu ma jël man def ma nit ku bon, te man du ma nit ku bon. Ndax man tey képp ku ma mës a àndal rek, man maa la dooleel. Roxu, Mama Virgile def na ma sama place loo xam ne bu ma neexoon dootuma àndateeg moom. Ma ànd ak moom te Yàlla tax. Nit ñëpp jël ko solal ko robbu avocat. Biñ ko solalee robbu avocat, ma boole lu ma neex ak lu ma naqari. Bi mu ñëwaatee wan ma gentil, ne ma: "Maam Ndiaye, damaa bëgg a ànd ak yow te Yàlla rek tax, te dara buñ ko nëbbante ma ak yow suñu biir." Ñu ànd ba wan ni sénégalais yi man ak yow dañoo bëggante. Man ma jàpp ni loolu la Mama Virgile wax, loolu mooy dëgg. Roxu, ma dem siin fekk ko fa mu am ay problème, ma ànd ak non, waxuma ci foofu, bàyyi ma rek ma développé. Bi ma demee fekk ko fa ci ay problème, mu expliqué ma problème am, ma ànd ak moom jooy lu ma naqari. Ma ñëw Sénégal ñibbisi, génn ne sénégalais yi: "Bàyyi leen kii ngeen di acharné wu ci moom, naan dafa lekk nattu jàmbur." Boobu aada moom mi ngi koy directal direct yi metti, muy jooy guddi di jooy bëccëg, nit ñi sëqatal ko, mu am lu ko naqari. Roxu, mel nu Maam Ndiaye Savon la gis. Aada moo taxaw di xas Mama Vulgaire, ma taxaw solal ko robu avocat. Yaa ngi dégg? Ma génn live daal ne leen: "Xaalisu natt yi ngeen di wax, Mama Vulgaire lekku ko. Mama Vulgaire nit ku baax la, dafa yoroon natt, nekkoon ci yoonam, nit ñi teggi natt bi, daw ci yoonu micro croix bi, te boobu loolu amul." Ma toog ak Mama Vulgaire, mu expliqué ma ne ma: "Man lekkuma xaalis bi, sama jëkkër moo lekk xaalis bi." Ñu toog waxtaan en tant que sœur, ñu waxtaan, wax wax wax, ma yëkkati xaalis jox ko, ne ko: "Defal lii, defal lii, defal lii." Li ma gën a metti man moom ak li ma gën a metti mooy moom dóor bi may dóor ci kaw sénégalais yi, ni sénégalais yi foog ne man nit ku bon laa, mel ni moom moo baax. Te heure bu amee problème, man ma gar ci sama bakkan. Gis nga Roxu, gis nga wax day toll foo xam ne da ngay leeral pour ñi lay bañ ñu bañ la pour tout, ñi lay bëgg ñu bëgg la pour tout, ñi la mënta supporter ñu bañ la ba faw, ñi nga xam ne ñoo la bëgg te Yàlla rek tax ñu ànd ak yow ba faw. Bàyyi leen Maam Ndiaye dafa bëri wax, Maam Ndiaye bu mu tontu, Maam Ndiaye na noppi, Maam Ndiaye na garde silence am, parce que kële dafa garde silence am. Kee daf may dóor ci kaw sénégalais yi, parce que sénégalais yi xamuñu un vrai visage kooku. Roxu, mu am naqar, ma ànd ak moom. Ñu am problème, ma ànd ak moom. Lu dul dëgg ci àdduna du yàgg. Ma jël xaalisu natt yi di ko fay ak sama xaalis.
Di ko fay ak sama xaalis ba nit ñi may ko jàmm, ba muy accoucher nit ñaa ngi koy taxaw. Ku bokk ci natt bi na génn ne Maam Ndiaye dëgg lay wax. May ànd ak moom ci mettit boobu, di ànd ak moom ci mettit boobu ba Yàlla may ko. Yaay bu ma woo, bàyyi leen ma rek ma ànd ak sama conscience tranquille, bu ma kenn woo. Yaa ngi dégg Rox? Rox, yaa ngi may dégg?
Waa.
Yaa ngi may dégg? Nit ñi ñoo may woo.
Maam Ndiaye.
Parce que nit ñi booy wax dañ lay woo naan la bul dugg foofu, waxal lii, waxal lii. Déedéet, nañ ma bàyyi rek ma divertiru pour li nekk ci sama xol dañ. Bu ma kenn woo téléphone. Yaa ngi dégg? Ma boole lu ma neex ak lu ma naqari. Zal Mbaye day ñëw di ma conseil ne ma: "Maam," ma ne ko ah, mu ne ma: "Dangaa war di demee ci nit demi mesure, ndax yow nit ku baax nga, waaye chaque jour bu Yàlla sàq rek da ngay demee nit loo xam ne bu ëllëgee doo ci am jërëjëf." Léegi ñuy dawal di dawal di dawal di dawal di dawal di dawal, ngénteem jot, yëguma dara ci ngénteem. Rox su ngay ànd ak doomu aadama nga ëmb, ngay ànd ak moom, mu metti loolu, moom rek nga gis. Soo amee naqar woo ko, soo feebaree woo ko, loo xew nga woo ko. Xewam xawuma ci dara, yëguma ci dara. Xam nga la laa am ci xewam? Suba dañ may tuddal, yëguma dara. Yëre yi mu solo lépp lépp lépp, yëguma ci dara. Pourtant toog naa ci internet bi di kaf wax ko, nit ñi foog ni damay fen. Ma ne leen maman de ngénteem yëguma ci dara. Maman Vulgaire, Rox, yow mii sa bopp nga live, yow nga live nga ne jëkkër bu fekkee ni yow sa jëkkër dalaa bëgg na ñëw ci sa côté ci problème mu dabaay baar bi. Ma woo ko téléphone ne ko diw, mu ne ma ah, ma ne ko damaa bëgg Cheikh Ibra na ñibbisi, parce que bu ñibbisee dina la mën a soutenir, parce que Rox ay waxam jar naa bàyyi xel. Mu ne ma Cheikh Ibra damaa bëgg mu ñibbisi waaye aw ma paas. Rox ma yëkkati 700 000 jox ko ne ko daggalal sa jëkkër paas mu ñibbisi Sénégal, mu mën a ñëw soutenir la ba nga accoucher. Rox may def lu baax yooyu yëpp, aw ma jërëjëf. Donc sénégalais yi damaa bëgg ñu natt seen bopp, bu doon ñoom nan ngeen war a réaliser. Ba jëkkëram ñibbisi, aw ma lu ma neex. Am ku ñëw laaj ko ne ko waaye Cheikh Ibra daal, mu ne ko man maa jaay sama seenu or jëndal ko billet. Wax jooju ñëwaat ci man, ma ne garaawul, dama doon def rek te Yàlla tax. Yaa ngi dégg Rox? Ma ñëwaat ci ngénteem, mu def ma lu ma naqari, jël leusement fësal teg ko ci sama kaw, di def lépp naan leusement ma xotti. Ma woo ko ba mu ñëw, ma ne ko diw, mu ne ma ne ko sa xew danga maa nëbbatu ñu histoire maa ngi moom. Foofu la histoire yi commencé. Bëgguñu sénégalais yi xam ne maa ngi moom dañoo histoire.
Ñu koy nee naa seen coow li yaa Commencé na.
Léegi maag leusement toog waxtaan. Léegi maag Leusement toog waxtaan, parce que des sénégalais ñu ngi doon wax naan Mame Ndiaye Savon ànd ak Leusement ak maman Vulgaire la bañ, moo tax muy def yenn yi. Leusement daan ne ma: "Maam," ma ne ko ah, mu ne ma: "Yow maman Vulgaire sa xarit la, bul nangu yenn yi." Ma ne ko waaye Leusement, mu ne ma ne ko dama am lu ma naqari. Mu ne ma lan ak lan moo la naqari? Ma ne ko parce que maman chaque jour dama koy jëlal défense, chaque jour damay rayante ndax moom, chaque jour maa mën ci maman, te man du ma am jërëjëf ci maman. Maman bu mettee laa koy gis, bu naqaree daf may wan ginnaaw. Leusement ne ma: "Maam Ndiaye," ma ne ko ah, mu ne ma nit nu mu ñëwee rek àndal ak moom noonu. Maman ku baax la, mais xëy na bëggul nit ku ko xamal. Ma ne ko ah, mu ne ma ne ko pourtant yow sa xew mi nee nañ man damaa xulloo ak yow, dama soxla. Mu ne ma loolu moo gën a yokk tax ma woo la. Ma ne ko man de bi may jox maman xaalis, mu ne ma ne ko bëgguma kenn xam ko. Zal Mbaye moo ko fekke, Aji Maas, maman Nogoy Kara ak bébé Eva, te bëgguma kenn vidéo ko.
Tëjal leen ma commentaire yi.
Leusement ne ma yow da ngaa jox maman Vulgaire xaalis ci sa Si ngénteem, da ngaa jox maman Vulgaire xaalis si sa anniversaire, si xewam.
Tëjal leen ma commentaire yi.
Ma ne ko waaw. Mu ne ma non, non, c'est pas possible, loolu mënul nekk. Mais nanguwumaa leeral, nanguwumaa leeral dara. Man commentaire yi safuma, li ma bëgg a wax dama koy wax, su ma paree yéen. Loo leen mën def leen ko.
Waa léegi maam xaaral Wuyu ma, xaaral ma wax la foofu noonu. Man foofu ci boppam man ñëw nañ nàmpal ma ne ma yow maanaam seen problème foofu rek laa doon xaar nga dugg, parce que man xam naa ne seen problème jiitu na coowal lii, parce que man bi ngéntali kiyee am na ku ñëw wax ma ne ko waa ñaar ñi ñu ne mu ne ma yéen ñaar da ngeen am problème, parce que dégg naa maanaam ah ci liñ ma wax wóoru ma nag, yow da nga koo jox 2 millions ci suuf ci ngénte li pour mu ngénte. Maman Vulgaire wi ñee ko dem ci Leusement Fësën ne ko amul lu mu ngéntee, Leusement jox ko ay tissu, yëkkati 500 000 jox ko.
Waaw kay.
Xaw ma nag.
Léegi nag wax jooju man xam nga fan laa ko yëgee. Zal Mbaye moo toog en tant que géwél di waxtaan, di waxtaan, di waxtaan ba ñëw ba ci man ne ma: "Maam Ndiaye," ma ne ko ah, mu ne ma lii moo tax booy joxe ma ne la nga vidéo ko. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma ndax dégg naa maman Vulgaire joxoo ko dara jaw ci sa xew, ci xewam, te man maa fekke, man maa ko joxe. Ma ne ko kon jarul wax. Mu ne ma waaye ki ma ko wax.
Leeralal naa ko ba mu leer ne ko man géwél bu gàtt bii, Mame Ndiaye yëkkati na 2 millions jox ko Maman Vulgaire. Kon moom bu taxawee ne Mame Ndiaye jox ko dara, waxu dëgg. Ma boole lu ma neex ak lu ma naqari, may ànd ak moom ci loolu, mu may gaañ, may ànd ak moom ci loolu. Man su ma génnee ma wax moom, bu fekkee man damaa juum, war na ni carrément Mame Ndiaye Savon dafa juum. Génn di justifié wu. Pourtant vidéo boobu mu def, dañoo foog ne man dong la ko defal. Defalu ma ko man dong, man ak Leusement la ko defal. Parce que dafa génn ne lu ma waay defaloon ci sama xew, loo ma mës a jëndal, Leusement moo ko jox tisi, waaye fayu dara. Maag moom la boole vidéo boobu, mais sénégalais yi dañoo foog ni Mame Ndiaye Savon lay wax. Bu fekkee yow da ngay ànd ak nit mu di la dimbali guddi, di la dimbali bëccëg, bu ngeen amee problème yéen ñaar, war ngeen a toog ci suuf ngeen régler ko fa. Mais ngay justifié wu di génn ci internet bi, di jël nit ñi di leen dóor ci kaw Sénégal, défendre ne carrément mi sama yaay la, sama yaay dafa juum parce que waru woon saaga. Bu ko defee sénégalais kat mën a wax ni carrément kii sàmm na diggante moom ak Mame Ndiaye. Mais bu amee problème, man maa gën ci problème bi. Su ma wanee ginnaaw, problème amul, daf may jam paaka ginnaaw. Dem na ba naan man dafa ma waroon tuddee doom ji, ñàkk tuddee doom ji ma ñàkk tuddee doom moo indi histoire bi. Fekk du dëgg, moom loolu la gëmloo ca këram. Fekk man loolu taxul, dama doon ko dimbali rek te Yàlla tax. Roxu dafa metti, dafa metti. Lii ku ko waxul doo gor. Sénégalais yi acharné wu leen ci man, saaga leen ma ay ndey, wax leen ma n'importe quoi, xas leen ma, waaye man nit ku baax laa au fond du cœur. Man bu ma toogee dinaa xam ni man nit ku baax laa. Nit koo xam ne bu amee problème yow yaa ci gën. Nit koo xam ne tey bu ñuy acharné wu ci internet bi, man maa gën, parce que Adamo doon acharné wu ci moom naan natt bi. Pourtant natt bi dëgg la. Moom dafa nangu ni carrément jëkkëram moo lekk xaalis bi, moom gisu ci dara, moom loolu la ma wax. Te bi ma taxawee di fay natt bi xaalisu jàmbur yi, carrément dafa taxaw carrément jàkkaarloog sénégalais yi, ma wax ak sénégalais. Pourtant bi ma amee problème, pour lan moom mu nekk en tant que man bu amee problème ma ñëw taxaw ko, moom mu taxaw war a leeral sénégalais yi, leeral moom vrai visage am, leeralul vrai visage am.
Ubbil leen ma Commentaire yi.
Xamuñu moom ban genre jikko la. Léegi moom Mame Ndiaye moo bëri wax rek, Mame Ndiaye mooy def chaque jour, Mame Ndiaye mooy wax chaque jour, Mame Ndiaye moo nekk nit ku bon, Mame Ndiaye moom la ñuy acharné wu ci moom, Mame Ndiaye moom la ñuy toroxal, Mame Ndiaye moom la ñuy wax n'importe quoi, parce que Mame Ndiaye moo bëri wax.
Ubbil leen ma commentaire
Waaye Mame Ndiaye dafa am ay góomu xol, ndax dañ may def lu ma naqari sans ma régler ko ci suuf, ma ñëw ci kaw. Bu ko defee ñoom ñu jël ma dóor ma ci kaw sénégalais. Roxu trop c'est trop. Roxu lii dafa metti. Te amul kenn koo xam ni rek ànd naag yow ànd bu bon, amul kenn koo xam ne ànd naag yow ànd bu ñaaw. Ba ci Rama dégg ko, ñoom ñaar seen rayante maa ci nekk guddi di rek si dëkk, ndaxte li ma wax loolu la dem wax Rama dégg ko. Rama dégg ko muus ne moom xaalisam du ko dimbalee. Fanta mu muus ne xaalisam du ko dimbalee. Man ma doon waya waya bi, mu utiliser ma. Bi ma utiliser nag ba nga xam ne jëkkëram ñëw na, mu sànni ma, sànni ma ba pare, ma boole lu ma naqari ak lu ma neex, mu dóor ma ci kaw sénégalais. Sénégalais yi di ma 72 heures di saaga sama yaay, di saaga koo kii. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, bu dee Yàlla rek laa àndal, billaahi wallaahi wal kitaab, Yàlla na ma Yàlla fay sama xol, te Yàlla na ma Yàlla ànd ak atteeg ñi nga xam ne ñoom laa doon àndal. Ndax Fanta Mboup daf ma yay, Fanta Mboup daf ma yay, ndax Fanta chaque jour daf ma naan booy dem demel ak fugu, bu demal ak normal, bul dem ak fugu. Maam Ndiaye, ñii lii ngay def si ñoom jaruñu ko. Suñ la bëggee yàq tey, ñoom ñoo lay dóor ci kaw sénégalais. Bi may xuloog Fanta Mboup, jotewu ma ak Fanta dara. Moom moo ñëw wax ma ne ma dafa dem place Fanta, ma woo Fanta Mboup, saaga ko ay nday, jote ak moom à cause de maman Vulgaire. Zal Mbaye mu ngi may déglu, mi ngi ci live bi. Xajaluma ko sama digganteeg maman Vulgaire, ndax xam na ni carrément dama koo bëgg. Kon tey bu coow amee, moom warul jël sama yaay dóor ko ci kaw sénégalais, sama sénégalais di saaga sama yaay, di acharné wu ci moom. Te moom heure bu ñu taxawee pour toroxal ko, man Mame Ndiaye Savon ma génn san ko ba mu set, solal ko mbubb, wékk ko. Kon nag trop c'est trop. Gis nga fi mu ne nii Roxu gat sa gat sa. Sénégalais yéen laay waxal pour ngeen dégg. Bu leen neexee ngeen supp kànja ma, bu leen neexee ngeen maafe ma, bu leen neexee ngeen 72 heures ma, waaye nit gënumaa baax. Ñi may àndal dañ may utiliser, jël samay xaalis ma bàyyi. Kenn mënul dugg fii ci live bi ne Mame Ndiaye Savon musuma lekk juróomi dërëmam. Zal Mbaye dama ko jëlale, sama doom la, mais Zal Mbaye dafa juum. Roxu, Zal Mbaye su ma ko defee lu ko naqari ak ni ma sonnee ci moom, ay mbokkam ñu ngi may déglu, duñ ma seetaan. War naa jël téléphone am woo ma, mais bu mu génn ne man Diw ak diw ak diw laa yamale, diw ak diw laa yamale. Bu ma yamalee kenn, xam nga Zal walu maa yamale kenn. Bi mu mettee, man rek maa taxaw, ñëpp daw. Rox bi mu mettee ci Zal Mbaye, man rek maa taxaw, ñoom ñëpp tey dañoo dawoon taxawee nee ne ñoom seen xaalis dañ koy liggéey. Man nag sama xaalis liggéeyuma ko parce que dama baax. Rox, man nit ku baax la. Rox, man ñi may àndal dañ may utiliser, dañ may jëf-jëf ju bon. Rox, bu amatuma envie sax nekk ci internet bi ndax jëf ju bon jiñ may def. Rox, ñu taxaw di asaar newu ci man. Maam Ndiaye dafa bañ mama, Maam Ndiaye dafa bon, Maam Ndiaye dafa soxor, fekk kooku du Maam Ndiaye. Rox, tey bu ñu génnee wax ci maison joojo bi, yéen ngeen nekk sama xarit, en tant que xarit, génn leen ngeen félicité jooja, ne jooja li mu am de, gëm nañ ni ñun suñu ndaanaan li dinañ ko am, ndax nit ku baax la. Lii ak lii, nit ki boo nee da ngay ànd ak moom, da ngay gar sa bakkan, ndax kooku bis bu dee taxawee mu taxaw jaay bakkanam. Rox, sama yaay dugaluma ko ci samay diggante ak sama xarit, samay raq dugaluma sama diggante ak samay xarit, samay mbokk dugaluma leen sama diggante xarit. Waaye Rox, man Maam Ndiaye Savon dañ maa jamate ba amatuma doole. Rox, nit ñi dañ may utiliser. Rox, ñii rey rek lañ ma deful. Kon tey bu ñu taxawee dóor ma ci kaw sénégalais, man gisuma acharnement yi parce que dama tukki. Mais boo gënee xool ñu tàpp Maam Ndiaye Savon naan ko li. Léegi nag tey laa bëgg acharnement yi na gën a yokku, wax ji na gën a yokku. Mais man li ma bëgg a wax ci réew mi, nit duma ko teree wax. Mais xam naa sama bopp, xam naa man maay kan, parce que dañ ma gaañ. Céeri ku ci nekk na jël problème bi def ko sa problème. Dañ ma gaañ, damaa maslaa Rox ba mënatuma maslaa. Rox, damaa maslaa ba mënatuma maslaa. Da ngay gis ku ñëw bëgg a ànd ak Maam Ndiaye Savon, jël kenn baare. Da ngay gis kenn ku ñëw taxaw ci kanamu Maam Ndiaye, jël keneen ki baare, ndax xam nañ ni ni may ànd ak doomu aadama nit munu ko. Damay dem ak sama nit on jusqu'au bout. Mais lan la Rox, lan mooy problème bi? Nañ ma ne lan mooy problème bi. Rox, ku am lu muy leeral na yéeg sa live bi ñu leeral ko pour tout.
Non, man kay déggoo li ma la expliquer. Lii nii nga def nii amul dara loo xamante ne nekk na ci, parce que nit tamit bu ngeen jotee, xam nga ñun xamuñu woon ne lii nii lépp jote ngeen ko, comprendre nga? Te ñun ñu ngi foog ne jote bi leneen ak leneen ak leneen la. Nit tamit, wax dëgg Yàlla, yonent bi, boo nekkee ci say moment difficile yoo xamante ne gisoo ndey, gisoo baay, gisoo kenn, xarit nga gis. Ndax xaalis tam ku ne xam na ne maye ak waaja sangu ñooyam. Mais nag jamono ji ak ni mu dëgëre, ki mën a yëkkati ay 5 million, ay 6 million di la jox naan la fayal say bor, sa xew jot mu yëkkati 2 million jox la. Yaa ngi dégg, nga war a dem hôpital, dem accoucher ji, mu yëkkati sa 200 000 nan la demal nga def lii ak lii ak lii. Kooku mu ngi lay bàyyi xel. Ndax jamono jii xarit kese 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 nag, wax dëgg Yàlla yonent bi, loolu noonu lépp. Kon nag man seen problème, wax dëgg Yàlla, kon jot na nii nga def nii. Man pour man dama koo rafetlu, parce que ñun foogoon nañ ne li mu félicité joojo looloo tax nga mer.
Rox, sama yaay daf ma mere. Xam nga lu tax sama yaay daf ma mere? Su may ànd ak samay xarit, bu ñëwee wax ci dara, dama naan ko arrêtel yaay. Kumba Ja bu ñëwee, maa ngi moom ñoo bokk ndey ak baay, mu ne Maam Ndiaye Savon li nga war a doxe, dama naan ko arrêtel. Keneen ak keneen la même chose. Waaye Rox, imaginel dara, Zal Mbaye ma ànd ak moom, moom naqari ñëpp bàyyi ma ak moom, ma ànd ak moom, moom xaaruma ko woon ci Maam Ndiaye Savon. Ah, da moom ñëpp laa yemale. Zal warumaa yemale kenn. Xam nga lu tax? Bi mu mettee mel nu man maa taxaw, ñoom ñëpp seetaan ma di reetaan, ñoom ñëpp di dem ay xew, ñoom ñëpp di gongo di dugal, ñoom ñëpp di ambiance di dugal. Man ma toog, man seule personne di xaar ah Zal Mbaye ak Nogoy Kara. Nogoy dem naa man bay ñaan liberté pour ñu bàyyi ñoom Nogoy Kara pour ma fay justice ne ma loolu du fi am. Ma dee nag ñoom. Kon tey war nañ ma fayee leneen lu dul Maam Ndiaye Savon dañ koy booleeg diw, diw lay àndal diw. Zal Mbaye warul ànd ak keneen ci àdduna def ko man ni ma def, ndax Zal dama koo fekk ci biir nit ñi, seppi ko, jël ko, sang ko ba mu set, def ko robbanti ko, boot ko, ànd ak moom te Yàlla rek tax. Man ñëpp buñ ma ko defoon duñ ma metti, mais Zal moo ma metti, parce que Zal warul dund ak man loolu. Zal, li ma daj ci yow, barke Seydina Muhammad Rasulullah, bu ma sangoo ba set, ma jàpp rek, ma ñaan Yàlla, billaahi wallaahi wal kitaab, Yàlla daf may àtte ak yow te xamoo, parce que ñi lay jege ñooñu ñëpp ay naafiq lañ. Ba muy metti ñoom gisuma kenn, gisuma kenn Zal Mbaye. Te moonte tey jii Fanta Mbuub daf maa yay, man Maam Ndiaye Savon, Fanta daf maa yay.
Fanta moom yàgg naa laa wax ne la moom xarit la moom.
Fanta daf ma yay.
Fanta.
Parce que Fanta daf ma ne Maam Ndiaye, ma ne ko ah, mu ne ma ni ngay demee ci problème mu jàmb, fugu bi nga ci am da lay jaral nga teg ay millions, ñii jaruñu ko, parce que boo paree doo am jërëjëf. Te tey damaa jàppoon ni Fanta mooy nit ku bon, mais donc moom mooy nit ku baax, ndax problème yi ma jotee Fanta yëpp ci xale yi la.
Tax Fanta ñu ngi ànd mu rafet bay bëgg a dee. Tey Fanta mu damaa yay. Tey problème mu Jojo Golosine bii, immeuble bi, mais dama ko yéene. Mais ñuy acharné ci man naan ma dangaa bon, dangaa soxor, ni nga ko félicité du noonu. Waaye yow Roxu, man xam nga ni au fond du cœur melu ma noonu, parce que yow bu dul dara yow yaa ma yar, ñoo dëkk.
Dëgg la.
Mais trop c'est trop, Roxu. Xol du oom bañ koy bës. Man bu desoon ci Adamo muy acharné wu ci man, dérangé wu ma, parce que Adamo ñoo bokkoon groupe WhatsApp te man maa nekkoon ndayam. Ñoom ñëpp bu ñu taxawee di reyanteeg Adamo, mel ni man maa doon faral Adamo, solo ko robbu avocat, ñu génn ko ci groupe bi, ma génne ko dugalaat ko. Te tey bi mu taxawee di acharné wu ci Maman Vulgaire, damaa sang Maman Vulgaire ba mu set, ne ko lii ak lii. Sénégalais xam leen ni loolu moo metti Maam Ndiaye, parce que tey Roxu ngay ànd ak ay nit, bu benn problème amee rek wala dara fay ci te internet bi rek, da ngay gis commencé ñoom ñu commencé di zibilé. Roxu, loolu neex na ci xol.
Déedéet.
Da nga ne yow da ngay ànd ak nit ki, joojo ba jox génne na maison am rek, ngeen commencé zibilé di wax mel ni man damaa nekk nit ku bon wala jiwuma leen teraanga. Te ku ci nekk xol laa àndee ak yow. Ku ci nekk bu dee 5 dërëm sax mën nga ko lekk. Te ku ci am problème, Roxu, fii laa la ko waxee, barke Seydina Muhammad Rasulullah, ku ci am problème doo woo kenn, man rek ngay woo. Ku ci am problème doo woo kenn, Roxu, man rek ngay woo. Léegi nag man xam nga lan moo ma metti? Utiliser bi ñu may utiliser ba pare dóor ma ci kaw sénégalais. Sénégalais yi di ma xas, xamuñu kan mooy Mame Ndiaye, on voit vrai visage, xamuñu kii lan mooy jikkoom. Mama benn jikko dafa nekk ci moom pour sénégalais yi xam ko, dafa mën a victimiser wu. Xam nga ni dabaay baar, barke Seydina Muhammad Rasulullah, mama moo ko tooñ. Mama mi ngi ak 2 millions, ma baay baar mu chargé ko place am, mu dëgg ci tànkam ndax acharnement sénégalais yi. Dabaay nanguwut a wax. Est-ce que xam nga loolu? Est-ce que yaa ngi dégg? Man problème bi lépp laa xam. Chargement place bi, xaalisam, xaalisu dabaay baar mi ngi ci moom, mais sénégalais xamuñu loolu parce que génn na victimiser wu. Ñun Sénégal dañoo baax, bëgguñu ko victimiser wu. Soo victimiser woo rek, yow yaa baax, ki nga waxal kookoo bon. Xamuñu li nga xam ne mooy vrai visage. Nañu bàyyi loolu. Maam Ndiaye Savon nii mu mel noonu la mel, amul daraay xolu kiñaan, yéenewul kenn lu bon. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, képp koo xam ne defal nga ko lu baax rek, fay na la lu bon. Rema business mii tey jii, déglu, Rema business mii tey, Rema business tey dafa ñëw diw am ku ñëw ci man ne ma diw kat dafa ameel diw xaalis.
Xam nga yow sax
Ma ñëw ne ko diw, mu ne ma ah, ma ne ko Rema de da nga koo ameel xaalis lii ak lii. Mu ne ma ku la ko wax? Ma ne ko diw ak diw ak diw. Le jox ko xaalisam moo gën nga ko tongu histoire. Mu jël Rema business def ko noonu. Képp koo xam ne rek ameel na la wala mu lekk sa xaalis wala nga dimbali ko, su bëggee def la noonu ci kaw sénégalais yi, dala koy def par force, ndax sénégalais yi moom la ñuy àndal. Loolu moo fi jeex, loolu moo fi jeex. Nit bu la dimbalee dangaa dafa bëgg a dégg jërëjëf. Nit bu la dimbalee te Yàlla rek tax, danga koo war a baaxal ba réew mépp xam ne noo baax. Mais yow mënoo ne ci problème 24 heures, nit ki di la dimbali te du am jërëjëf. Soo paree dóor ko ci kaw Sénégal. Sénégalais yi loo leen wax baax na, bu leen paree xas leen ma, saaga leen ma, waxal leen ma lu ñaaw, jëfal leen ma lu ñaaw, mais déranger wu ma. Rox ku bëgg a yéeg yéegal ko. Maa ngi fi tey, dew ma fenn, parce que acharnement bi laa bëgg mu jeex wala ñuy continuer di acharné wu ba faw.
Waaw, tapote leen live bi. C'est que xam nga luy yow xoolal, au moins vidéo nga wax nga li nga xamante ne moom moo nekk ci yow. Te wax dëgg Yàlla ak yonent bi, li nga wax nii kenn du la ko xeebal, parce que nit ku nekk li ngay dund yow yaa ko xam. Parce que wax dëgg Yàlla gisuma ne dangaa hypocrite, ndax boo nekkoon nekkoo nit ko hypocrite, li nga xamante ne moom nekk sa xol moom nga wax, moom nga wane. Ñi nee nañ live bi sax mu ngi bëggee, tapote leen. C'est que ànd moom moo garaaw. Ñoom ñooy ànd seen ànd. Ñun xamuñu, ñun li nekk ci kaw rek lañu gis. Xamuñu yéen nan ngeen ànde, xamuñu lan moo nekk ci suuf, parce que li ngeen ñuy wan rek ñun moom la ñuy gis. Xamuñu. Mais nag wax dëgg Yàlla, ku dégg nii Maam Ndiaye di waxee, peut-être am na loo xamante ne mu ngi ci xolam, loo xam ne tey sénégalais peut-être xamuñu ko woon ak maman, parce que ñun gis nañ la ak maman, xam nañ ne maman sa xarit la, yéen a ngi doon ànd ànd bu rafet. Comprendre nga maman tamit, yow it sa xarit bu ngeen amee ay problème da ngeen di toog ngeen waxtaan, ngeen trouver terrain d'entente, parce que sénégalais yi kuñ daggal tubéy ngemb laa ngi lay xaar de. Ku ci nekk da ngay jël parti.
Rox ba xam nga Problème bi amee, man maa mujjee woo am maman Vulgaire bi sama yaay génnee vidéo, damaa génn wax sama yaay, woo ko téléphone, dal ci kawam, woo maman Vulgaire. Maman Vulgaire ni du ma jël. Ma woo jëkkëram, jëkkëram ne ma xaaral rek ba jot ko, dina la jot. Kon kooku bëgg na jàmm.
Vulgaire ne man du ma jël, ci la génnee def vidéo boobu ne képp ku ma ameel di nga ma fay. Te pourtant moom moo nekk sama digganteeg Leuzema, moom moo nekk sama digganteeg Leuzema. Leuzema jotewuma ak moom dara, te Leuzema bi ñu waxtaanee man ak moom dañoo jubóo, te kàddu yu rafet la wax. Mais imagine Rox nga nekk ci ay moment difficile, nit ñi jàppale la ba nga am ba nga génn ci moment boobu, nga wan nit ñi tuun bu ñuul kukku ma. Rox, am na yenn yoo xam dafa rafetul. Ba pare bu ñuy wax ñu ne waroo leen a wax, waroo leen a def ni nga génn def victimiser wu, sénégalais yëpp ñëw dal ci kaw nit ki, di ko acharné wu ci moom, di ko saaga nday. Yow nga toog ni rien na tee say panel, yow toog say ñi nga xam ne yow ñoom ñooy sa team di toog di direct, nga ne xamoo leen, te yow ba nga amee doom ñoom ñoo ñëw jox la sa suukar, jox la sa lépp, nga ne yow xamoo leen. Ba ci Nogay Kara, Nogay Kara moo gën a nekk nitam, mais moom bu waxee ni carrément ba problème bi amee woowuma ko pour ñu trouver terrain d'attente, mu ne moom bëggul loolu, daf may dóor ci kaw sénégalais. Rox ci nit ku la jàppale, Rox nit ku la jàppale, Rox nit ku la dimbali ba nga egsi fii.
Dëgg la nag, daa neexut a dégg tam dafa dëgg. C'est que nag kaa nag ma wax la, c'est que xam nga problème bi lan la, c'est que xam nga problème bi lan la. Maam des fois kenn du ko jox dëgg, mais gis nga lii nii muy wax tamit, dégloo leen ko xel tamit nag bu baax, parce que tamit mama tamit nañ waxante dëgg, mais dafa xaw a tàmm tamit manipuler boobu, jooy nit ñi yërëm ko, te doo xam après lan moo nekk ci suuf. Problème am mook Dabaay Baar, pourtant Dabaay bi mu njëkkee wax amoon na dëgg, mais lim ne du ko jox couche yi, foofu la defee problème, te boobu ëmb na nit ñi yërëm nañ ko, comprendre nga, nit ñi daal di koy yërëm.
Rox moo Dabaay Baar ay xaritu benn bakkan lañu, barki Seydina Muhammad, man maa la ko wax.
Amaan na tamit beneen
Dabaay bi muy tëj palaasam di ko jaay, bagaasam yi nekkoon foofu yëpp moom la ko jox.
Ñii naan ma Rox yow àtteel dëgg. Maam Ndiaye, xaaral tuuti may ma. Yéen ñi naan ma Rox àtteel dëgg, ku ma ko wax ma toj sa cottu ndey. Amut ay dëgg nangam, dëgg kese laa àtte, faruma fenn. Mais tamit Maam Ndiaye li mu wax ni dama ko koy nangul.
Ku bëgg a leeral kay na yéeg, ku bëgg a leeral na yéeg.
Xaaral rek Xaaral maam, xaaral man ma organiser sama live. Yéen xamoo leen ku maanaam koo xamante ne day yuuxu di wax ci kaw, maanaam ku ne tekk tekkaaral pour lii nii mi wax li nekk ci xolam, loolu la génne wax ko. Mais léegi tam nag nangul leen ko moom nii la mel. Bu amee lu ko naqari day génn ne lii moo ma naqari ak lii ak lii. Maman Vulgaire kenn xamul lu ko naqari, kenn xamul lu ko neex, parce que day ñëw di jooy, def nañ ma lii, def nañ ma laa, comprendre nga? Mais dañ ko koy nangul. Moomoo leen ndayu nit ñi, ku nekk boo paree na nga gisee nu la neexee. Mais ni mu defee nii cri de cœur am nii, wax li nga xamante ne moom moo nekk ci moom nii, dañ ko koy nangul. Ku nekk ak def nañ ma lii, def nañ ma lii, parce que bii moo nekk quatrième fois, chaque jour même chose lay def. Ñun xamuñu ko, parce que maman am na loo xamante ne mu ngi lëndëm, peut-être ñun xamuñu ko, mais au moins ñun xam nañ maam Ndiaye, parce que maam day wax li nekk ci moom. Su meree dina ne lii la, bu xonkee dina ne lii la, bu rougee dina ne lii la. Waaye yéen ba pare ngeen ne léegi kenn du ko wax. Ku nekk mën nga xalaate nu la neexee. Man sama vision laa am, ni ma xalaatee laa waxe, te maa tay. Man faale ma ku ma taf, faale ma ku ma cottal, faale ma ku ma saaga, mais des fois dee leen nangul nit ki ni mu mel, jikkoom ak caractère, parce que moom au moins bu bonee ñëw na taxaw ne leen damaa bon, nii laa mel. Moom bu foowee ñëw na ne leen damaa foo, nii laa mel. Xaaral.
Sénégalais yi de, barke Seydina Muhammad Rasulullah, man Maam Ndiaye Savon laa leen di wax, nii ma mel nit du ko dindi, nit du ko dindi. Li ma naqari dama koy wax, su ma paree pare naa ci. Ku bëgg a yéeg yéegal, ku wax ma tontu la. Te panel bu ma gis mu live wax lu mu war ta wax, dinaa la tontu ba pare. Affaire yi fi mu ne nii nekkatul affaire wu lii, day dem ba cyber. Man ak yéen dañuy toog, ngeen wax ma yéen lan ngeen ma yabee, ba suñu waxee rek ngeen jël ma di ma taf, suñu waxee rek ngeen jël ma di ma taf. Te man mii ngeen di taf de, barke Seydina Muhammad Rasulullah, maa leen gën yéen ñëpp, ndax man dinaa fekk fa amul dara ma def fa dara. Roxu, gis nga ma commentaire yi ngay gis yu négatif yi, seen ginnaaw téléphone yi nga xam ne ñoo ma jege la, ñoom ñooy toog di wax, ñoom ñooy toog di bind négatif, ñoom ñooy toog di dooleel faux compte. Barke Seydina Muhammad Rasulullah, bu ñu dee woon tey man damay ñibbisi këntal sama billet. Kon nañu arrêté.
Waa léegi xaaral ma wax leen benn affaire. Yéen sénégalais, est-ce que yéen da ngeen a moom nit ñi ba tey nit ki amul droit wax cri de cœur am?
Parce que moom bi muy ànd ak ay xaritam, moom moo ànd ak ñoom. Bi muy ñuqi ay millions di ko jox Maman Vulgaire, ñun fekke wuñ ko. Bi muy ñuqi, man sax wax dëgg Yàlla, Zal Mbaye gisuma wax dëgg Yàlla loo xamante ne wax na ko sax loo xamante ne wala kii, parce que peut-être tey jii ñëw na sama live, wax na lu rafet ci yow, mais digganteem ak Maman Vulgaire ba muy yuqa ñuqi ay millions mu koy jox, yéen fekke woo leen ko.
Zal Mbaye sax yëgu ko bi may Yuqi Zal Mbaye, xam nga lan la ci am? Maam kii problème, ma ne ko dimbali naa ko. Zal Mbaye, Rox defuma dara lu ma naqari. Zal, xam nga fan la juumee? Rox, man su ma génnee communiqué ci li sénégalais wax ni damaa juum, Zal walul génn naan man du ma dimbali, du ma waxala teg kenn, parce que man day mel ni man Zal dama ko digal pour mu dem akaar attardé wu nit ñi war a dara tax. Man problème mu Zal Mbaye bi ñu ko tëjee prison, man du ma ci dara, mais dama ko taxawu te moom xam na man sama jikko. Yaa ngi dégg, moom communication bi moom bi mu njëkk a génn direct boobu moo normalul, parce que warul wax loolu sama diggante ak moom. Diggante man ak moom yaay la ak doom, mooy mu am problème ma fekk si ko. Su ma amee sama organisation, ma woo ko ne ko Zal, mu ne maa, ma ne ko defeel nii, defeel nii. Su ma amee lu baax digal ko, su ma amee lenn loo xam ne lu naqari la, ma digal ko. Man ak moom amul mal entendu. Moom foofu la juumee, te bu ma waxee man loo xam ne waruma koo wax, te man ak moom am na lu ñu lien, am na lu ñu séq, daf ma war a woo téléphone ne ma lii nga wax, lii ak lii ak lii. Mais man xam nga lan moo ma metti? Sénégalais yi asarne wu ci Maam Ndiaye di ko saaga ay ndey, te ki tax ñuy asarne wu ci Maam Ndiaye, Maam Ndiaye dafa dee ndax kooku, Maam Ndiaye dafa daj lu ne ndax kooku, Maam Ndiaye dem na ba perte valeur am ndax kooku, Maam Ndiaye dem na ba rayante ak nit. Xoolal ma Rox, mbaa xam nga ne xaritam bu mës a àndal ci àdduna, suñu amee discussion, bu ma ko waxee, man maay génn live, man la ñuy saraxe, ma génn wax ay bal ba ci ay dimbali. Bu ngeen gisee sama live di ngeen ko xool, dagg-dagg yooyu njëkk ya, ma naan diw de day ànd ak diw, sonn ci moom torop, waaye maman ñi muy àndal ñëpp a am xaas, waaye kenn jàppale wu ko ci, parce que moom moo may gëmloo loolu. Ndakate ñooñu ñu ngi koy jàppale ci biir ba ci logement mi 22 millions la ko war a jox, te man musuma wax loolu, ndax logement da koo jàppale ci kaw point faible am, te man yëguma ko, waxuma ko. Bu ko defee man may asarne wu ci logement, naan logement de maman ngi sonn ci moom di ànd ak moom, maman am ay problème te dimbalewu ko dara. Après man ci suite bi laa dégg ni logement jël na ay 22 millions jox ko ko pour dimbali ko ko. Mu may dóoranteeg nit ñi naan ma carrément diw dimbaliwu ma, te gis nga li ma daj ci nit ki. Bu ko defee man ma nekk dof, génn saraxe sama bopp. Bu ko nekkee man ma nekk manquant, jug saraxe sama bopp. Bu ko defee man ma jug di reyanteel diw, te diw boobu bu dara sennee ci internet bi rek lu metti, moom day taxaw di jubilé. Man loolu moo ma metti, Rox. Man fi ma sénégalais yi di xaar, man duma kooku, man duma nit ku bon, man duma nit koo xam ni damay taxaw pour ànd ak samay nit. Man su may ànd ak nit, damay dem ak moom au fond du cœur, damay dem ak yow lu ma am jël. Samay mbokk yépp loolu lañ ma meree, parce que dañuy gis may jël ay millions di ko may doomu aadama, ñu ne ma lii waroo koo def, ma mere samay mbokk. Damay ànd ak nit mu am problème, ma yëkkati ay millions jox ko, samay mbokk ne ma lii waroo koo def, ma dagg sama lien boobu ak sama fekk man samay mbokk lu baax lañ ma bëggaloon, Rox, lu baax lañ ma bëggaloon. Man nekkuma nit ku bon ba ñu war a asarne wu ci man di ma wax n'importe quoi, naan ma dangaa bon, dangaa bañ maman. Man su may bañ maman, lan laa koy bañee? Man maman lan la ma ëppale? Man maman lan la am lu ma amul? Man maman lan la lan, ban place la yor man bu ma yorul? Kon man lan laay bañee maman Vulgaire di taxaw di wax ci maman Vulgaire noonu ko? Li ma metti mooy maman Vulgaire moo war a bàyyi victimiser wu. Seetlu leen li ma leen wax, lu am danaan du direct, kon tam dañ ko bannir, def vidéo dugal, nit ñi jël vidéo bi asarne wu ci keneen ki mu waxal, di ko saaga ay nday, mu jël la dóor la ci kaw sénégalais. Moom dala koy wax, buy ànd ak yow, su bëggee dóor la ci kaw sénégalais da lay dóor, te sénégalais ci yow la ñuy focus di la saaga ay nday. Mais loolu moo fi war a jeex, Rox, su waxtaan wax dëgg si la.
Waaw, man moom compte biñ bannir loolu tam xaw na bizarre ci man de. Compte am bi mu ne dañ koo bannir.
Bu problème amee rek la naan bannir. Zal Mbaye nee na nga jël ko, Roxu. Bu problème amee rek Lañu Zal Mbaye nee na nga jël ko, moo woote léegi.
Ana Zal Mbaye? Ah loolu tam kii na de parce que tamit xaaral tuuti ana Zal Mbaye?
Bu problème amee rek la ñuy bannir, dañ koy bannir. Dégloo live danaan sama compte dañ koo bannir ndax bëgg laa dóor ci kaw sénégalais.
Xaaral tuuti maam. Côté compte bannir boobu moom, xaaral rek, côté compte bannir boobu jëlee leen ma Zal Mbaye bu ngeen ma ko gis.